Waaw, seere si leen la. Cheikh Béthio Thioune fee mu tëdd.
Waaw.
Tey xool ba set.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Kii jom lay màggale. Ak fit. Ak ngëm. Te yoon wi jom la, fit, ngëm.
Wallaay dëgg la.
Ak ngor. Ngor. Yooyu nag bu amee ba pare, dafa am lu koy téye.
Muy?
Mooy nangu ndigal.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ay jamono boo nee boroom ndigal, xel yëpp fenn la jëm, Seex Ndigal.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye boo nee nangu ndigal, boo ci tafoon lettre, boo demee ba Australie dañ naan la lettre bi dëkku fi. Boo ko yóbbee Bahreïn ñu ne la lettre bi dëkku fi. Boo yóbboo lettre bi Koweït dañ naan la dëkku fi. Bu ñëwee Sénégal dañ naan la ah, na lettre bi dem Touba. Te bu ñëwee Touba, donte ñëppay jëfe ndigal, boo nee nangu ndigal dañ naan la kii koy teg.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, dëgg la de.
Kon moom sosul de, dafa sof.
Wallaay dëgg la.
Sosul, dafa sof.
Wallaay.
Te mujjewut puso bi mu réer. Léegi nii Cheikh Fall bi ñu toogee loo ma wax, maam moo ci télé bi dimbali nu, loo mën a santal Serigne Sall taalibe yi doyul. Bi ma demee Angleterre looloo fa xew, ma dem France looloo fa xew. Moom lañ bëgg, moom la ñuy déglu, ndax naxut muy kii muy intellectuel de haut niveau la. Liggéeyal Serigne Touba ci Ndakaaru, Masaalikul Jinaan, Seex saa yu mbàkk yi di wax digganteem ak CE2 ak yooyu da koy situé. Seex Béthio dafa am doomam yoo xam ne da leen a jëloon yóbbu ci daara ji, waaye moom mi demul ci daara ji moo gën a sonn ñi ne ci daara ji, ndax fu mu jëm ne ko acca sëñ Saal jugal. Kooku nag ragal du ànd ak moom. Dignité, personnalité, gëm Serigne Touba. Waaye tey dama ni ku yeewoon Touba bi yóbbu woon Serigne Touba ni ko kaay jannatu, dana xam ni le Mouté, gouverneur président, Kerchan Gilet, commissaire des colonies, chef du service administratif, Boyard, lieutenant-colonel supérieur des troupes, Jourquet, directeur de l'intérieur par intérim, Kalarak, médecin principal, chef du service de santé, Ogaré, lieutenant de vaisseau, délégué du commissaire de la marine. Ñooñu ku leen ni woon pëkk pëkk ci bàmmeel, ñëw leen xool li ngeen doon tere. Taalibeeb Serigne Touba moo def lii, dinañ xam ni kon Serigne Touba gañe nañ. Wala nga yee Leclerc ak Merlin, ñoom ñaar ñi bindoon ñu wax ne la lecture des rapports de Moussa Merlin et Leclerc est fait comparaître. Ahmadou Bamba a été d'avis et l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Loolu rek la bañoon, mooy fay njàngalem ñu fàcce Cerno, fàcce ñëpp. Te bu sëñ Touba desoon ci géej gi kenn du xam sëñ Seex. Kon bu ñibbisee mu samp Seex Béthio, mu gàcceel ñëpp ci jëf, xam boppam, mu jóge fi jamono lëndëm, nga nekk ci moment boo xam ni moment bu critique, mu joxoon la ndigalam, ndigal ñëw wuutu ko muy sëriñ sëñ Muntaxa, nga sukk ci kanamam ak sa rakk yu gor yi. Sëñ Muntaxa ne la lan? Sëñ Saliou, indil ma Seex Béthio ma teg ko ci loxol sëñ Tuubaa. Nga génn, manipulation yi bari, nga ne ah, lu mën a xew du ma gërëm, ndax moom de bu fi nekkoon du jaawale ndigalu sëñ Tuubaa. Nga def mat, def jom, def fit, def ngor. Keroog ba nga ko indee ba jébbal ko sëñ Muntaxa, bu la neexee bul julli bul woor, yaa jëfe ndigalu sëñ Tuubaa. Moo tax it taalibe yëpp la sëñ Musaa Ka waxoon sëñ Tuubaa rek: nun tuxu nan suñu kër yi baay, gàddaay def la ngën gi baay, Tuubaa di kër Bàmbaa di waay.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga wér, yàlla na nga àggale. Ni nga def Seex Bassum sëñ Abdou Khadre, ni nga def sëñ Muntaxa, amoo fenn frontière. Kër sëñ Fallu, kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Souhaïbou, kër sëñ Saliou gi nga yaakaar ni nga ko def, kër Cheikh Ibra, Daaru Salaam, Daaru Muxti, fépp nga coordonné leen, téye njabootu Seex Béthio ba noppi bëgg fépp. Sëñ Tuubaa dina la ko fay.
Def ko départ ma ñëw, ma ñaan Yàlla ma ñëwee pour ma gis Yàlla def naa ma.
Dalal nga xel yi. Yàgguloon jébal sa baay cuun. Serigne Saliou yaa neex a àndal cuun. Serigne Saliou.